Ba ci xam-xam, wàllu xam-xam ak tëralinu xam-xam. Kii yoon xañ ngoram, mu am fu mu war a laye, layi ga ka ko mën te du ñaaw. Moom lañu fexe ci wàllu xam-xam ñu tëral ko na mu gën a rafete, ñuy jàng di am ay seede di ko génnewaale. Bu ko defee ku ci génn ak sa seede ñu tudde la wakilul xusuuma. Yow mi xamul yoon mënuloo waxal sa bopp, ñu wutal la ku la waxal te mën a te du bakkaar ca wax ja, tudde ko wakilul xusuuma. Ñu dem ba tudde ko avocat. Xamuloo ni ki mënul lay dafa wut ku ko layil, ki nga xam ni bu layee ñàkk teggin, wala bu layee jàdd yoon, wala bu layee gêné ña mu nekkal, dafa bàyyi ñu layil ko. Waaw. Ba tax ne yiw gi nag Yàlla sonn na ci de, ñu ngi jéem de. Waaw, ku ko ci fekk rek mu jël.